Hello mi worku, hello mi people, hello mi city. Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di leen ziar, di leen bëggee, di leen wax ni bienvenue sur ma chaîne YouTube. Maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax si RTL TV. Comme ni nga koy waxee rek, man maa ngi màjj màjj, maa ngi falaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax, maa ngi firi nice, happy new all the time. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Di leen wax ni gars yi, li fi jot a xew yi ñëpp a gis, mi nga xamante ne mooy Gana Gueye, comprendre affaire Gana Gueye bi nga xamante ne moom moo fi xew, comprendre muy nekk mbir moo xam ne dafa ñaaw, mu nekk mbir moo xam ne ñoom tëbuñu tëb rek ñoom def li nga xamante ni en fait fi may ñëwee nga xamante ni mooy Gana Gueye ak Paris Saint-Germain, dinaa leen tojal yax bi lépp, comprendre nga. Maanaam mën naa la jox benn misaal boo xamante ni ci Gana Gueye, maanaam gars yi xamuñu ko woon, wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ak man mi nga xamante ne man maay wax, du maanaam du fekk ne maanaam gis maanaam gisante boobu ñuy gisante, comme maanaam waxkat yi bu ñu waxee ba pare, kenn ku nekk fa ngay gisee ci waxkat bee ak ca waxkat bee du bokk. Mais de ce fait que mën naa laa jox benn secret ci nga xamante ne mooy Gana Gueye. Gana Gueye boo ko xoolee, boo xoolee kanamam, image am, nga xam ne am na lu Yàlla def ci moom, comprendre. Mais teewul ne maanaam bokkul li nga xamante ne moom laa bëgg a wax ak li nga xamante ne mooy moo xew ak li nga xamante ne mooy LGBT, comprendre. Donc LGBT mooy jamono yoo xamante ne maanaam ñoom dañoo bëgg a not àdduna bi, not àdduna bi teeku seen loxo fi nga xamante ne mooy LGBT. Maanaam LGBT ñoom même fekkante ne ñoom dañoo dugal seeni lobby ci football yi, parce que football mën naa ne football moo gën a riche ci monde bi, moo gën a am doole ci monde bi, comprendre nga. Maanaam LGBT, maanaam góor jigéen yi, comprendre nga, dañuy utiliser loo xamante ni ci kii bi, maanaam ci monde bi instant bi, maanaam day mel ne benn artiste boo xam ne day waaj a feeñ wala dara ma wala benn maam nit ku siiw. Donc jamono dafa toll foo xamante ne artistes yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ak footballeur yi ak club yi yëpp, ñooñu ñëpp bu ñu xoolee ba jaay seen ngor, comprendre nga, dañuy dem jël lobby yooyu di leen dooleel. Parce que maanaam jamono ji ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi ci xel bu baax, def très attention jeunes yi nga xamante ne ñu ngi waaj a dugg ci football. Jamono ji ñoom dañoo song ak football bi ak doole, dañoo song football bi ak doole doole doole. Am na club boo xamante ne mi ngi Sénégal gi commencé naan day dugg ci koñ yi di organiser ay nawetaan, affaire yooyu. Am na si benn club boo xamante ne maanaam day utiliser ay nawetaan affaire yooyu, maanaam koñ boo nga xamante ne gis ngeen ko mu dugg fa, wala quartier boo xamante ne, wala ville boo xam ne, wala dëkk boo xam ne dugg lañ ko fa, ngeen dàq leen ba nga xamante ne dàq leen, parce que ñoom dooleel LGBT moo leen tax a jóg, maanaam firndeel lu bon moo leen tax a jóg. Xam nga loo xamante ne ñun seen diine nangu ko, seen islam nangu ko. Su ngeen gisee comme maanaam ñoom seen mission leen dong la, mooy maanaam tàqale religion yi, tàqale ndaw ñi nga xamante ne mooy seen diine bi, yóbbu leen ci li nga xamante ne mooy li lu bon li. Maanaam ñoom seen affaire dañ koy jaaral ci ay film, di ko jaaral ci ay théâtre, di ko jaar ci ay série, di ko jaar ci ay lépp. Donc ñun ndaw ñi dañu am suñ fulla ba nga xamante ne alalu àdduna bu mu la jaral yenn yi. Maanaam boo xoolee jamono ji instant yi dañoo song football bi ak doole. Pro yi nga xamante ne ñoo ngi doog a dugg ci max yooyu yëpp, dañ cee war a bàyyi xel ba nga xamante ne ñoom lu bon dong moo leen tax a jug. Xam nga mooy féegale ndaw ñi. Boo gisee maanaam ma defoon ci benn vidéo mooy Mbougar Sarr. Boo leen gisee ñoom maanaam instant yi dañoo song football bi ak doole, dañoo song football bi nga xamante ne ak doole. Am na club boo xamante ne mooy commencé dugg ci koñ yi, di dugg ci quartier yi, dugg li nga xamante ne mooy ville yi. Donc nag ngeen xàmmee ko, nga xamante ne heure bu dikkee bëgg a yàq seen i ndaw, bëgg a dugal seen i ndaw loo xamante ni yenente bi nangu ko, Yàlla bëgg ko, muy li nga xamante ne mooy góor jigéen yi, muy li nga xamante ne mooy LGBT. Ki nga xamante ne maanaam moom maanaam lobby yoo xamante ni maanaam yàq suñu réew, maanaam comme li ma la waxoon rek, defoon naa ko ci benn vidéo, mooy ñoom seen mission leen dong la, mooy tàqale religion yi, tàqale li nga xamante ne ndaw ñi mooy seen diine ak leen lislam. Donc yéenay am fula. Donc su ma ñëwaatee bi nga xamante ne mooy affaire Gana Gueye bi, de ce fait que bi mu defee loolu, polémique boobu noonu dafa commencé am doole bu bëri ba nga xamante ne, parce que ñoom tëbuñu tëb rek def lii wala loolu li ñuy def lii, li nga xamante ne ñoom seen lobby yi buñ koy gën a dooleel, maanaam réewu Sénégal ñoom lañ ci gën a soupçonné, parce que ñoom xam nañ ne fii duñ fi amee tous, xam nañ ne fii duñ fi amee mukk ci àdduna luñ bëgg. Xëy na nag am nañ ne suuf di leen dooleel, mais ñun moom fii ñëpp xam na ne Sénégal réewu islam la, réewul diine la, kenn du fi amee li nga xamante ni mooy lu bon loolu. En fait que bi nga xamante ni def na loolu, maanaam lobby yi nga xamante ni lobby seytaane LGBT ñi nga xamante ni mooy ñi nga xam ne ñooy ji góor jigéen yi, am na ñoo xam ne ñi nga bëgg ñi nga xamante ni maanaam Gana Gueye d'accord loolu, maanaam ñi nga xamante ni mooy président français, maanaam ñi nekk ci nga xamante ni ñooy ginnaaw, maanaam Marc Ruta yooyu génn nañ di attaqué Gana Gueye. Léegi ñoom maanaam luñ ko mën a attaqué attaqué attaqué, moom fa nga xamante ne fa la signé woon contrat moo ko fa bàyyi ak lu mën a doon, même bu dee ñoom dañ koy teg ci banc bi tamit, teewul na ñoom dañ koy fay veeram par force, même bu ñu ko doon teg ci banc bi wala ñoo xam danañ ko jéem a torturer, danañ ko jéem a massacrer, dañ ko jéem a def lu ne. Mais li nga xamante ne mooy Gana Gueye, ku mel ne moom nii référence la, parce que li mu def nii dañ cee d'accord trop trop, maanaam Sénégal fier la ci ñoom mi nga xamante ne bañ nga xam ne moom la bañ. Donc tey nii bu fekkoon ne dafa sol maillot wala dara, maanaam Mën ngaa gis kenn koo xamante ne supporter la doon, mu gis Gana Gueye bëgg ko. Su Gana Gueye solo yére boobu, day yaakaar ne maanaam lii nga xam ne mooy royukaay, lii sama jour la, damay jënd maillot bi, couleur bi dama ko sol, affaire yi. Maanaam ñoom seen i satanique yu am doole dañuy jéem a utiliser. Comme maanaam exemple, su ma la jëloon benn Wally Seck génnee benn marque, maanaam tuba yi ñuy xar yooyu, ñoom bu ko Wally Seck solee, ki nga xamante ni moo ànd ak Wally Seck day dem jéem a jënd li nga xamante ni moom mooy tubéy boobu di ko sol. Maanaam war na ne ki nga xamante ni moom laa topp si ginnaawam kat, maanaam marque bi la sol. En tout cas gars yi, vidéo bi loolu la woon. Ma leen wax ko abonné chaîne bi, nga abonné chaîne bi, xaaree réew mi ngi ñëw. Jaajëf. Vidéo bi nag bu ngeen gisee ma def ko nii tey comme saaru audio nii rek, génn ma, maanaam dañoo am problème waaye caméra ak yooyu quoi, loolu.